Asalaamaaleykum waa groupe SMFO International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen baal wax, di leen baal wax, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar. Donc tey la mercredi le 12 août 2026. Fi ñu commencé xibaar yi mooy xibaar yi nga xamante ni ñoo ngi doon jaaba jonge démb, muy conteneur bi nga xamante ni si la ñu yeboon Donald Trump. Donc moom Donald Trump ñëw na confirmer lu ni mel. Nee na moom Donald Trump nee na moom lépp loo xamante ni secret service militaire américain yi sant naan ko rek, dañ ko war a def, ndaxte si aar ko daal moom moo tax ñu def lu ni mel. Kon moom du mën a def lu du topp seeni ndigal. Donc mu nekk loo xamante ni lu Donald Trump ñëw na confirmer mbir moomu ni loolu kat lu am la woon, ndax nee na moom dafa nekkoon, dafa jotoon menace yu bëree bëree bëre, loolu moo tax mu defoon li ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi, nee na Arménie dafa bëgg a wàññi dépendre gi mu dépendre gaz si Russie. Donc daal nee na li mu bëgg daal mooy que ni di bëgg di jëlee gaz naturel fële sa Iran wala Azerbaïdjan. Donc information bi nag mi ngi ki nga xam ne mooy Sarkis Khajadjian, moom moo ko xam ne moom député parti premier ministre bii di Nicolas Pashinyan. Donc ministre bi yor wàllu infrastructure di David Khoudastian, moom dafa déclaré que ni lu mën a nekk la pour ñuy utiliser gaz Iran bi, ndaxte gaz Iran ak Azerbaïdjan. Neen daal mbir mi ñoo ngi koy étudier di xool nu muy mujjee. Donc actuellement nag Russie moom moo leen di jox gaz ñoom waa Arménie lu tollook 177,5 dollars. Donc lu tollook 1000 mètres cubes la leen di Russie di jox. Accord bi nag demoon na ba accord bi 2026 2027 la, mais Russie dafa menacé Arménie ni contrat bi fekkee ni Arménie dafa dugg biir Union européenne dina résilier contrat boobu. Donc loolu la ñu xam ne que ni daal dinañ ko résilier fekkee dafa dugg biir Union européenne. Waaye ñoom waa Union européenne ñoom waxoon nañ ni daal pare nañ pour soutenir Arménie bu fekkee ni su gaz prix gaz bi dafa yokk. Waaye daal résilier contrat boobu nga xamante ni ñoom Russie ñoo ngi koy menacé Arménie boo moo waral daal ñuy xool, ñuy def ay étude xool ba xam dañu war a génn, maanaam dañu war a di jënd ci Iran gaz ak Azerbaïdjan. Ku nekk xam ne ni ñoom ak Azerbaïdjan jamono yële amoon na ay problème. Donc boobu ñoom waa Union européenne ak waa OTAN boobu léegi biir Russie dalee ci kaw Ukraine ak léegi ñoo ngi koy wut ci côté bi ñu koy wuti nag mooy que ni jël réew yi nga xamante ni ñoom frontière ak ñoom di leen boole ci Union européenne wala ci OTAN. Donc lii yëpp nag bokk na ci li nga xamante ni mooy indi conflit diggante Arménie ak Russie. Aussi tamit Arménie ak Russie signé woon nañu contrat sécurité, maanaam koo xam maanaam genre pacte de défense la boo xamante ni képp koo xamante ni dañ dal sa kaw yow, Russie da leen di jàppale. Maaleykum salaam. Russie da leen di jàppale, mais si partie Azerbaïdjan bi mu dalee si kaw Russie, bi mu dalee si kaw Arménie, ñoom waa Russie dañu téye woon seen loxo daal, jàppale wu ne woon Arménie. Loolu tamit, loolu yëpp nag xam naa bokk na si liy tax Arménie mer ba ni day dugg biir Union européenne ak yu ni mel. Waaye daal lépp daal Union européenne rek moo nekk si ginnaaw. Aussi tamit Russie amoon na base foofu sa Arménie, te loolu yëpp pour sécurité Arménie moo ko waraloon. Kon Russie bu amee mbir mu am mu téye loxoom, am na lu mu nekk si ginnaaw. Ba tey bokk na si xibaar yu service renseignement yu militaire yu Ukraine yi di GUR dañu xam le ni Russie defar na benn stock boo xamante ni toll na si 600 200 000 drones pour préparer hiver bii di ñëw, mooy jamono seddaay bi. Donc nee na mi ngi préparer daal pour force Russie di maanaam daal dinañu lancer par journée bi bu ñuy lancer dina lancer 150 ba 200 drones attaque, maanaam daal dina am attaque yu mag la ñuy amal. Donc nee nañ daal amal na sax mën nañ dem ba àgg 1000 drones. GUR ba léegi mooy xam na ni Russie par weer dina defar lu tolloog 3000 unités par 3000 drones par weer. 3000 drones dina ko defar par weer, mooy drone géant yi.
Ba tey bokk na si xibaar neen Ukraine suspendre na frappe yi nga xamante ni mi ngi ko doon amal si pétrolier yu Russie. Neenu suspendre na ko ndax neenu après li nu information yi jot mooy vice président bii di JD Vance moom moo ko demandé daal, moo ko wax Zelensky jamono ji nga xam ne ñoo ngi doon jokkoo ak téléphone le 31 juillet bi weesu. Journal bi nag Financial Times moo ko xam ne. Donc Kiev nee na engagé na lu tolloo ko, engagé woon na lu tolloo ko, maanaam daal waroon na frappé infrastructure yu bëri ak yenn dépôt pétrolier yu ni mel. Nee na mais neen daal bu ñu sukkandikoo si xibaar, neen yooyu yëpp arrêté na ko ndax li ko neen daal lenn rek lay frappé léegi mooy sanction yi nga xamante ni teg nañ ko Russie, muy lu jëm si wàllu transport pétrolier ak marchandise Russie. Donc Washington nag neen nu li tax mu digal ko Ukraine mooy que ni dafay bañ perturber am si marché pétrole mondial bi. Donc looloon xam ne waaye daal yaakaar naa ni làpp yu métti yi ñu leen làpp fan yi ba ma te dañuy rafetal jëlee rek naan JD Vance moo ko sàkk suñu nag yooyu, waaye làpp yi leen yu métti yi leen Russie làpp fan yi bokk na si li tax ngeen dellu ginnaaw. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom ambassadeur russe bi nekk fële sa Bucarest Roumanie annoncé na ni autorité Roumanie yi amuñu benn preuve buy wane ni drone yi nu écrasé seen jaww ji, waa Russie ñoom ñoo ko moom. Donc autorité Roumanie yi nag neenu daal amul ba loolu la ambassade Russie bi xamle. Neen daal man am preuve di pour xamle ni daal origine drone yooyu Russie la jógee. Donc ñoom waa Europe nag bare na jamono yi li ñuy xam leen ni am na ay drone yoo xamante mi ngi wàcc seen territoire yi, ku si mel ne Allemagne fan yee yëpp am fan yee am na drone bu fa ñëwoon. Mais tamit am na information yu génnoon ni am na européens yi ñoo xamante ni ñooy sàkku si Ukraine mu arrêté seen drone yi nga xamante ni mi ngi dugg seen biir territoire yi. Donc fi ñu koy jeexalee mooy waa FSB Russie, mooy service secret bu Russie, dañu déjouer benn attentat boo xamante ni dañ ko doon waaj amal fële sa Krasnodar. Dañu visé woon benn officier boo xamante ni mi ngi bokk si ministre russe bi yor wàllu défense, mais dañ ko déjouer. Donc suspect bi nag te waa Ukraine recruter ko, da doon jéem a monter engin explosif bi. Donc si leen ko dàq noonu mu doon daw, mais mujj nañ ko teg loxo. Service renseignement yu Ukraine yi ñoom ñoo nekk si ginnaawam. Donc comme ni ñu ko waxee, neen waa ji mujj nañ ko teg loxo. Donc enquête pénale bi nag ubbi nañ ko di topp waa ji trahison ak participation organisation terroriste ak détention illégale. Donc engin explosif bi nag moom ak suspect bi yëpp mu ngi si loxo takk der yi. Mooy ki ngeen di gis noonu muy daw, dafa doon monter benn engin explosif si oto boo xamante ni kenn ku bokk, benn officier bu bokk si ministre de la défense moom oto boobu. Waaye moom mi mbir mi dafa mujj échoué, ñu dàq ko noonu ba jàpp ko, mujj nañ ko teg loxo. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemal xibaar di jaajëf bu baax a baax, di wax ne yal na Yàlla may kenn lu am bu guddi, incha Allah ñëwaat ak yéen si yeneen xibaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi nuyu ba leen siyaar ba yéen ngi ci jàmm baax, alhamdulilah. Di nuyu mbokk mi dugal vidéo bi, allahumma zidni hubba nabiyina sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lin si xaw ma kii de dama koy faral di gis TikTok bi, yàgg naa ko déglu, waaye moom wax dëgg Yàlla dafa am yu bari yu wax yoo xam ne man dama si àndul ak moom. Xëy na dama dese xëy ci téléphone saa ko dinaa def ay vidéo. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla am na yoo xam ne moom maanaam comme yii mi wax nii ci wàllu ay imaam yi franc-maçon, ay jàkkee franc-maçon, ay sijaade franc-maçon, yooyu moom wax dëgg Yàlla yaakaaruma ne am na dara loo xam ne mën na ko yàqal jullit bi. Ndax imaam bi mu naan imaam franc-maçon la, xam nga sariya moom saahir lañ ne atloo ñu baatin. Waaw, léegi imaam boo xamante ni imaam franc-maçon la, mu la jiite, yow xamoo ci dara, yow nga ànd ak sa yéene ji sell nga taxaw si gannaawam, lépp loo xam ne gis nga ne moom lañ sant kuy julli def na ko ba julli gi jeex, yow sa jaan wàcc na te sa julli wér na. Su fekkee ne dafa am lu mu nëbb si biir, loolu moom la, waaye yow moom sa julli kenn mënta wax ne wérul. Sénégal gi muy wax naan ñu bari jànguñu la ñuy tere, mën naa muy baati seytaan ak yooyu, riiru Sénégal moom yeggul foofu. Amul benn jàkk joo xam nit mën na faa taxaw di jànguloo bokkute alquran te nit ñi xamuñu ne kii li muy jàng alquran, loolu moom amul Sénégal moom. Waaw, amul fii biir Sénégal imaam boo xam ne mën ngaa taxaw si kanam yi di leen jiite di jàng leneen lu bokkut ak alquran te ñu nekk sa waa jàkka kenn xamul ne li ngay jàng alquran, loolu moo amul fi. Ay sijaada guñ dessiné lii wala jàkk ñu dessiné lii, yow nga dugg fa xamoo dessin yi lan la, bàyyiwu ci xel, seetantaloo ko, nga taxaw julli sa julli bam jeex, kan kenn mënta wax ne sa julli gi wérul. Ana lan moo yàq sa julli?
Am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla soo ko dee wax da ngay sonal nit ñi, indi leen ay sikki sàkk, ay jéng, ay déngi déngi, maanaam da nga leen yàqal lu baree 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 bare. Ndax loolu moo wax dëgg Yàlla nit moom li fekk taxawul di woo ci leneen lu bokk rek islam mënul laa génne ci diine. Ay signe kese, ay dessin bi ñee ñoo ko moom ak ay dessin bi nangam, loolu boo ko dee topp di seet jàkka joo dugg taxaw di xool, jàkka joo romb, da nga ko mën a topp di seetantal, te boo ci bàyyi xel yàqul sa julli. Am na loo xam ne da lay yokk coono rek. Wax dëgg Yàlla mel na ni jàmbar ci fànn gi muy wax nag, waaye yenn saa yi wax dëgg Yàlla am na yoo xam ne moom day indi nit ñi coono rek, waaye mënut yàq ci pas-pas nit ki dara. Jamono bi si gën a digg naa ko muy wax ci wàllu sëriñ ci maanaam addiye ji ñu jox ak sëriñ ci nawlawuñ taalib yi, te yooyu wax dëgg Yàlla am si bare bare yoo xam ne man dama ci teg sama bët muy leer nañ loo xam ne xam naa ne ay njuumte la, te nam ko jàppee xam naa du noona. Sëriñ si bari na sëriñ soo xam ne ni ñuy jàppale seen taalib ñoom dong la. Am na taalib yu bari yoo xam ne seen sëriñ ñoo leen defal lépp, ñoo leen sappal kër, ñoo leen takkal soxna, ñoo leen defal lépp lu war si ñoom. Ci màggal gi jàll rek gis naa ci taalib yoo xam ne am na yoo xam ne sax nit ki bu gudd xam nga ko, da ngay njort rek di wax. Waaw, wax dëgg Yàlla mel na ni jàmbaare fànn gi waaye bari loo xam dëgg wax du mu ci d'accord dara dara dara, wax dëgg Yàlla.
Jëwriñ, ziar naa la, nga def ba yaa ngi ci jàmm. Ziar waa groupe bi. Gis nga moom mi da booy xool formation yi gën, damay romb ay vidéo bi bari, mais moom mi da formation yi moo gën, ñoo gën fuuf. Te gis nga formation yi dañ cee napp Sénégalais yi, picc mu jóg saay man waa boo defee signe lii. Am na un jour gis naa fi benn waay génne benn maxtu yooyu nga xam ne uude yi ñoo koy defar Sénégal yi. Am na ñaari trait ñu def dañ koy police. Lii may xam ne booba xale laa, ma laaj ko benn uude kii, benn uude laa ko njëkk a laaj bi benn téere bu mu awoon, ma ne ko waa lii problème la, mun ma lii mooy firndeel ne ko sama téere fu mu dem ma xàmmee ko. Yow léegi nga judd barki dem boo njaaw fekk say maam la def nga lii affaire formation la, suñu formation la. Jumaa ji nit ñi dajale seen xaalis dem wut ko leen ko liggéey, ñu def ko rek nga dikk daan ay formation ñoo ko doon liggéey. Ah yow jumaa joo xam ne ñi ko doon liggéey ay ñoo dajale seen xaalis boo xam ne ñoo ko liggéey ba mu leew leen dem tabax seen juma, ñu defar ko ba mu àgg, nga ñëw daan ne waaw suñu formation la. Même bu dee suñu formation ñi ci julli seen yoon nekku ci, seen yoon nekku ci, yàqul seen julli, yàqul dara. Waaw, réew mi boo fi nekkee bu ne parce que formation dana am seen, bu dee ñoom am na ay signe, xanaa jullit ñoom am na ay signe ñoom itam, te ñoom njëkkuñu ci àdduna bi, am na ñoo ñu nekkoon ci àdduna naka jekk daan développé seen yëf. Ah mais tey da ngay dikk daan ne no poso marque, poso marque bi ñu def formation la, kenn waratu la dawal oto poso. Ah yow lu sa yoon ci marque lay la nga soxla oto mooy dawal ko dem liggéey la ngay liggéey ñëw wàcce waat ko, ndax da nga faa nekk boo xëyee taxaw ci marque bi di ko jaamu. Ñii baaxuñ cim réew, dañuy lëndëmal askan wi ak di wàññi seen gëm. Ku leen diglu ne di nga dem ba murtat, maam mag ñi baax ñi nekk ci réew mi doo leen diw, seen maam doodu leen topp.
Asalaamaaleykum gars yi, ziar naa leen, bàyyi yéen ci jàmm bu baax. Borom vocal bi maa lay ziar bu baax a baax, rafetlu waxtaan am na solo de, macha Allah. Wallaay lu leer nga wax de, loolu moom amul sikk moom. Sénégal fii foofu taxaw di jaxase alxuraan te kenn lijjanti, waaye loolu daa mën a ne sax. Sénégal bàyyi fii, bàyyi Yàlla def na fi tawfeex de, lu leer laa lay wax. Am na ci ñu bëri wóor na Yàlla dañuy jàng ba ne ar, waaw fii mënoo fee jiite kenn di wax lu dul alxuraan, gars yi bale biir, waaye loolu daa mën a ne sax.
Salaamaaleykum sama gars yi, siyaar naa leen baa ngeen jàmm. Mais léegi yow jumaa ji formation liggéey, mais yow fii yow da ngay am ci kër ku koy liggéey xamoon lan la. Yow li lay intéressé mooy plan kër gi nga ko jox mu liggéey la comme plan boobu teg liggéey la ko liggéey bu mu ci ay nga fay ko xaalisam ku nekk dem, looloo lay intéressé. Yow bu lijjanti ci la tabaxal kër gi franc-maçon la, ah juif la, yahuud la, yéefar la, chrétien la, lu mu mën a doon, yow li nga seq ak moom mooy mu tabaxal la, tabaxal na la, c'est fini. Wala dafa am ay sart.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maanaam man daal problème mu franc-maçon ci boppam fi ñu ko teg ci nit ñi, man daal fi ñu ko yóbbu ci nit ñi moom foofu la eggul. Franc-maçon fi ñu ko teg dooleem sax xañ na ñoom ñoo téye alali àdduna bi de. Waaw, waaye ñoom am na ñeneen yu leen occupé yu leen gën a itteel ci tabaxi jumaa. Man fii ci jumaa ji ci Sénégal gii man yi fi nekk yi ma fekk, ah man yi ma fi jullee yëpp xam naa ñu ko tabax. Waaw, yenn yi julli ak kees la ñuy teg jullit yi ak a wër marché yeeg wër jullit yi ñuy def la ñu man teg fa kees di sabili lay ni ñuy def. Yenn yi am na fi yoo xam ne nag moom borom benn soroor yi xam nañ ne naaree ko fi tabax moom, yooyu moom naaree ko fi indi moom. Waaw, buñ ko fa tabaxee ba pare ñoo fay teg seen i imam bu leen di defal seen i daawa. Waaye man daal fii ci dëkk bi daal jumaa yi juma xamul ko fi tabax daal, yoo xam ne dañoo xëy xëy rek fekk ñu tabax ko fi te xamuñu ko fi tabax. Ah xañ na Dakar de, waaye Thiès gi de man wax dëgg Yàlla xawma ko fi, man de xawma ko fi wax dëgg Yàlla. Problème franc-maçon daal xam naa ne moom sonal nañu de. Sénégal moom dessin bu fi rafet ñu ne franc-maçon la, boo ko xoolee mën caa génne lu ñu ne la signe lii signe franc-maçon la, lii signe nang. Parce que franc-maçon affaire architecture mooy seen cosaan daal, tabax ak dessin loolu mooy seen cosaan. Léegi yow boo concentré woo ci loo gis mu rafet rek nga fexe ba génne ci ne lii kii yow mi ko def te defu jubluwoo ci loolu, yow lu rafet nga ci jublu, dessin nga ba mu rafet, lu rafet nga ci jublu, jubluwoo ci signe franc-maçon. Ku dikk defal ko signe franc-maçon, yow yooyu bañ ne ko jubluwuma ci loolu, mu jeex.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñoo ngi ziar ñëpp, sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Youssou, sëñ Moustapha, sëñ Dina Babacar Moustapha borom xibaar yu neex yi, sëñ Cheikh, gaa yëpp di ziar ñëpp. Waaw, maanaam avant ngay wax, Yàlla seet na ba ma xoolee, ma dugg sama ma xoolee, moom laa njëkk a gis. Maanaam man dama am lu ma naqari te mënu ma si dara. Gis nga moom mi lay taxaw nii di xool li gën a tedd si jullit ñi, mu la koy jéem, mu lay am yu mu la si jéem a siblo. Pourtant moom li mu taxaw di def laay ne franc-maçon ko moom. Léegi lu tax waxu ko? Man lu ma loolu moo ma jaaxal si gars yi. Maanaam xoolal, maanaam Facebook yeeg, WhatsApp yeeg, maanaam Instagram yi ñu nekk nii, ñoom TikTok yeeg, football yi ñuy topp ak maanaam ñoom xeetu yi ñu bëgg ñoom ñi nii yëpp ñëpp ñëpp. Da ngay gis sax ku ci taxaw di wax ay waxi franc-maçon ba pare sol, maanaam taxaw sol seen, da nga naan sax est-ce que kii fay ñu ko pour muy ŋaañi diine quoi, taxawaay ŋaañi diine. Maanaam franc-maçonnerie yi li ñuy jël moom la ko seen bopp, Yàlla moo leen ko moomale. Maanaam lu ñu ñëpp bokk, lu doomu aadama yëpp bokk la. Comme góor jigéen jël kër boo xam ne Yàllaa ko def si kaw jaww ji, ñu jël ko moomale ko seen bopp. Léegi da ngay def yow foo ko gis léegi, maanaam yow wax doo xool cëslaay ga. Ah, maanaam daal doy na waar. Franc-maçonnerie li ñu moom bari na, mais ñoom li gën a laal diine rek lañuy wax. Gis nga nag wàllum.
Gis nga sëñ Moustapha, ñii saaru booy yi dañoo sonal nit ñi rek ci affaire yi kenn xamul. Te ñoom ñii sax avant ñoom seen bopp ñoo war a njëkk a defaru, parce que xeetu ton yi ñu yor, xeetu réewande yoo xamante ni sa waay yi ni ñuy waxee rek, xeetu xamadi la ak comportement bii. Moom kay moom mii kay na fexe ku ko gis xam ne ab jullit la moo gën, parce que moom li mu comporté wu wax dëgg Yàlla, ah man lii du ma ko def, man di sama sëriñ moom. Waaw, te tey màggal gi mu jaaree maa ngi ko dégg muy wax ci affaire yu addi rek lu dema wut ko ci. Te wallahi am na sëriñ yoo xam ne da leen seen nit ñi di leen wër noonu, ñii di jooy xaas, ñi di kii, waaye wallahi ñi ñëw di jël si bëgg ku leen dimbal ñoo ëpp. Benn ci Abdou Karim, man dem naa ba tàyyi seen ay nit ñëw ko di saako ay ndimbal, mu yëkkati xaalis di leen jox. Am na sëriñ yu bëri yoo xam ne dañ koy def, dañuy toog ay nit di ñëw di jël si kër sëriñ si, am na ñu bëri ñu fay dugg, dañuy ñëw di jël si, waaye nekkuñ dañuy yóbbu. Wallahi lu bëri maa ceg sama bët nag. Tey daal sa waay réew mi moom ku yebu rek def attention daal laa ci xam, parce que saaru wax yi mu wax dëgg Yàlla ah man de mënu waa influence, parce que moom mi di wax mi ngi dugg ci oto yoo xamante ni oto yi muy dugg am na signe yi mu wax te da ciy dugg di dem dox soxlaam. Waaye loolu daa mën a ne nit ki moom yaa xam li nga gëm rek nga gëm ko, waaye ay signe ak yooyu wax dëgg Yàlla moom xanaa mun laa yàqal.
Wàllum tabax, maanaam loolu moom war nañ ci am ay architecture yu xereñ yuy contrôler. Gis nga boo duggee avion tim dëkk tubaab bi guddi, ngay xool lamp yi ni ñuy tabaxee seen dëkkuwaay yëpp, ay wax la, ay dessin la. Yow doo xam dessin, xamoo affaire, maanaam maîtriser lu bëri, mais da ngay gis ni lii ay wax la. Jàkka yi tamit noonu lay demee. Léegi yow mun ngaa jël architecture wala sa jumaa nga koy tabax, jox ko koo xam ne moom maîtriser wul loolu, mu gis lu rafet mu def ko si. Léegi ñu naan franc-maçonnerie ko tabax, waaye dañoo baax rek, waaye yow naan dëgg ci bopp julleeg lii.
Te yow signe yi ngay jaaw di ŋàññi naan signe bi, signe bi, signe bi, yow doo indi signe, fexeel indi sa signe. Moom it tey bu fekkoon dafa indi benn signe exemple daan lii signe jullit la, di ko def, di ci di liggéey lu kat am modèle, di ko def ne lii mooy signe jullit, su ko defee nit ñi mën cee jël repère def. Waaye indi woo signe, indi woo dara naan alors fii nii franc-maçon wala franc-maçon, waaye nit ñi may jàmm, waaye man de du ma leen sax ma ci falax ba dajeeg sa vidéo daay falax jàll moom.
Yaaram yow da ngaa baax rek sax yow di ko xelal. Maanaam gis nga addiyee googu ku ko joxewul, barki sëñ Bamba, di nga jox ñabaraan sa xaalis, di nga jox jigéen ju la lewul sa xaalis, di nga dugg si loo paas lu xaraam. Kon nag dem jox ko nit koo xam ne sax maanaam boo ko joxee da koy lekk sax moo gën. Waaw, nga jox ko addiyee nit ki, sëñ bi mu lekk ko, toog ak taalibe bi lekk ko moo gën nga dem jox ko caga. Saa ñi dañoo yebaate si bopp moom lañ def.
Waaw, xam nga sëñ bi dafa am ñoo xam ne dañoo xamul, xamuñu te dañoo yaakaar ne dañoo xam, looloy seen problème. Parce que xam nga ak ngone que xët-xët yi ñaare ku ne jaar na ci, waaye day fekk nga ab li koy mën a sàmm moo di yar. Waaw, mais am na ci yoo xam ne nii ñàkk a xam lay doon, parce que yow boo dee contre maanaam nit ki wala ngay dal ci moom, da ngay xool kii ban effort la def ak yow loo defagum. Loolu dafa jaral calculer bu baax a baax, xool ko. Parce que dama lay yënti benn kii wax muy mën naa ko tudd sax, oustaz Dame Ndiaye la. Xam nga moom dafa dëggu, moom Yàlla dafa dogal moom man dafa maa neex parce que dafa dëggu. Nee na bi mu nekkee gën a nekk xale ay étudiants yooyu, nee na dafa contrôle kii sëñ Koso, ndax dafa bëggoon Abdou Diouf te moom daa contre Abdou Diouf, te sëñ Koso dafa ànd nag bëggoon Abdou Diouf. Nee na waaye bi El Hadj Abdou Aziz Sy génnee àdduna, mu def témoin na ci la doog a xam nag kan mooy sëñ Koso, ndekete man dama koo xamul. Mu ne sëñ Koso dafay témoin, mu ne dafa fekk da daan def lu mu am rek andil ko El Hadj Abdou, ndax di ko nit ñi wëre di ko laaj. Nee na mu dikk fekk ko jak saaw, fekk nit ñi wër ko. Nee na booba mi ngi lijjanti ne ba am 500 000. Nee na ma dikk Taxaw toog làqatu ca gannaaw pour bëgg nit ñi dem, ma jox ko ko pour mu def ko ci soxlaam. Nee na mu ngi séen na ma. Nee na bi mu toogee ba yàgg mu woo ma ne ma: "Koso." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Andil li nga may yot, ma jox ko jaami Yàlla yi. Yàlla dalaa natoo loo yalwaan andil ma, waaye man it Yàlla damaa natoo loo yalwaan jox ma, ma joxewaat ko." Nee na ci laa xamee nag ne kii, ci laa xamee kan nag mooy sëñ Koso mi may contre. Mais da ngay xool loolu, mooy nit ki bari na koy contre koo xam da nga koo xamul, da ngaa xamul moom mooy kan. Waaw, yow yaa ngi ko gis muy lijjanti xaalis yi, nga naan sëñ bi nii, fekk na moom lu mu lijjanti joti na ko benn jaamu Yàlla boo xam ne xam na ne nit ñi ko wër amul lu mu leen jox. Da ngay xool loolu.
Man de at yi ñu nekk nii fa laa toll. Balaa maa wax nit lu tax deful lii, damay xool sama bopp man ba xam def naa ko. Su ma xoolee ne defuma ko, ma xam ne moom sax est-ce que gënuma, ndax moo ngi def lu ma deful. Man de fa laa toll. Moo tax moom fi ma ne ŋàññi nit moom dootu yeew ak ci yomb ci man. Xanaa nga xëpp ma ñu enfant ñu face à face, nga bëgg a teg loo xam ne maanaam wérul, comme ni tout tànk bi def nii. Am yow balaa ngaa defaree da ngaa war a defar ba pare. Yow yaa ngi nekk góor, xaw ma léttu musóoru takkay say seen saawaay. Yow li nga def léegi, yow da ngaa war a wax sax lu jëm ci diine. Yow kay bu xanaa buñ lay classifié sax dañ naan jëmm ji est-ce que sax yow doo franc-maçon, bëgg bëggalantal nit ñi, xale yi mel ne yow kese tere leen dem ci jàkka yi. Waaw, sëñ ko so gaanaa nitu Yàlla la. He illa man akama kaa bëggoon. He illa sëñ daam moom tamit ngay wax tamit akama kaa bëgg. Sëñ daam moom ngay wax. He illa xilla la borom xam-xam la sëñ Kosa Gànnaar rahimahullah. Chet moo def kii yu ga sar ga rek. Chet góor kooku nitu Yàlla la. Ma barke la si benn lii rek, benn kii ndeysaan. Daa benn ba mu wàccee benn taalibe bu doon def témoignage si moom sëñ Kosa Gànnaar. Nee na ndeysaan dafa mos ñëw di seet ci benn taalibeem, ñëw fekk taalibe di julli timis, mu ni salaamaaleykum rek, ñu ni sëñ bi ñëw na rek, taalibe bi dagg julli. Léegi mu fekk gis na ko quoi, mu ñëw, mu ne ko lu tax nga julli? Mu ne ko ah, da ngaa ñëw kat moo tax ma dagg la. Léegi sëñ bi yëkkat jooy, jóg dem ñibbi.
Même suñu pharmacie yi nga xam ne man li ma ko romb lépp, man ba ma juddoo ba léegi ma léegi ma yàgg te mosuma xam lu mu doon jaan. Donc man dama koy gis rek defe ne jaan la, ma wacc ko fa, jaan la, jaan la, jeex na. Benn waaye téye di ko toj naan lii nii lay def ak lii lañ ci jubloo ak seytaane sa defoon nii iblis ak lu ne mu wax ko ci. Ma ne ko yow lii nit ñi ci xam, li ci nit ñi xam nii sax yaa leen ko ci xamal, te lii ci boppam publicité la ci ñoom. Yow si ñu bu ko fekkee ne franc-maçon yi ñoo ko def ci pharmacie yi, yow boobu fekkee ne da ngaa bëgg loolu dañ góorgóorlu am sa entreprise bopp, def ci sa signe jullit, def ci sa weer ak bidiw. Waaye yow mënoo koo def, mënoo def dara. Kii def ab entreprise am def ci la mu gëm, nga ne doo ko du ko ci defee. Loo bëgg mu def ko ci li nga gëm, li nga gëm nga bëgg mu def ko ci, te moom gëmul loolu. Ah waaye lii man daal dafa am yoo xam ne nii dafa jërul sax di lijjanti dëgg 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 dëgg. Pharmacie la dañuy jaay, am nga sa ordonnance, am nga sa njëg, demal jënd dem sa yoon. Yóbbuwoo siñ ba yóbbuwoo dara, garab nga yóbbu. Ah mais man daal dëgg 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 daal Sénégal daal jaaxal na ma.
Asalaamaaleykum waa seen actualité, maa ngi nuyu baax a baax, di leen siyaar, di nuyu si Yuusu bu baax a baax a baax, waa di nuyu si Yuusu bu baax. En tout cas daal Israël kii ni ñu koy waxee Venezuela daal, en tout cas moom wax dëgg Yàlla nu ko américain ak Israël daal def rek doyut moom. Waaw, moom ressources yëpp daal moom na ko gars yi séddoo rek, comme que ñoom bëgguñu dara, peuple boobu bëgguñu dara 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 dara. Yow Maduro ba mu fa nekkee li mu xeex lépp moom pour maanaam lii la doon bañ, xamoon na américain ak Israël seen i pexe mooy lii nangu ressources naturelles yu gars yi, moo taxoon mu tegoon ci bakkan. Waaye comme que ñoom nag ay dof la, ñoom bëgguñu dara moom. Moom daal Yàlla nañ ko yëg rek, Yàlla buñu desee dara moom kay gars yi dañu am fu lay jël lépp rek. États-Unis daal ak Israël moom buñu yërëm peuple boobu moom, ñooñu bëgguñu ko leen yërëm, bu leen kenn yërëm. Waaw, na gars yi jël pétrole bépp jëriñoo ko, ñoom ñu toog di xoole. Bu dee coupé ay courant sax ñoo xam, comme que ñoom bëgguñu dara. Lii gi ñaawteef nu ko nit mën a nangoo complot sa président ñëw ne ko coppe, te président ba kat lam noon xeex kat la tax gars yi yóbbu ko kat njëriñu réew mi la woon, parce que moom lii la xamoon, parce que ba nungu woon kat bu ko neexoon nangu, te ba nungu woon lii di ko ci fekk kat, ba nungu woon ànd ak américain di leen jox pétrole lii di ko ci fekk. Waaw, baax na ci moom daal, na ressources yëpp na ko américain jël rek, seetaan leen xott suuf si, suufi réew mi kese.
Salaamun minallaahi aleykum. Waaw, man de kii bii nii ni ñu koy waxatee sax, sëñ Mor Assami moom mooy li may faral di wax rek, Baye Cheikh, li ñuy faral di wax rek, maanaam li tax maanaam Sénégal duñ ko nangul dara moo ñu amul xam-xam yi laa duñ ko nangul dara, mooy ñi borom diplôme yi, mooy moom amul, nee nañ amul diplôme. Te ne moo naam bu fekkee maanaam lu wér rek lañ bëgg, lu wér, lu wér Yàlla def na ko ci moom. Zalika fadlullahi yu'ti man yashaa, te Yàlla man jàpp naa ne moom Yàlla def na ko ci moom. Waaw, ndax mun naa wuuteeg ñeen xalaat. Sëñ Mor bii de jaww ji, jant bi, weer wi, at yi, ah xaw ma lan de, waaye wax dëgg fa Yàlla, Yàlla jox na ko, jox na sunu jox ñu bari de. Waaw, jox na si ñoo xam ne xam naa am nañ si ay doctorat ki yu kenn xamut, jox na si loo xam ne jox na ko te moom xam naa amu ci benn.
Waaw, loolu moom leer amu ci benn. Moo tax nag Sénégal nag la may faral di wax rek, Sénégal ña Yàlla di dimbale ñuy fàttaliku wa allama aadama lasmaahu kullaha, suñu borom dafa def jànguñu. Waaw, moo tax kenn boolewu leen ci borom xam-xam yi. Waaw, kenn boolewu leen ci. Waaw, waaye sëñ Mor mi day wax, day maanaam day wax lu ñëwagul ci xam-xam, li xam-xam nangu bu ñëwee, bu xam-xam ñëwee, bu jamono ñëwee di dëggal ko, te du tax ñu nangul ko nag. Waaw, léegi dañuy fekk koo xam ne wax kese la man, lu mu wax tey bu subaa mu weddee ko, ñu ni kooku borom xam-xam la. Sénégal yàlla nañu Yàlla yërëm ñun ñëpp, barke Cheikh.
Waaw, asalaamaaleykum taalibe doomu Palestine, naka moom ñu si jaam naka yite ci audio bi nga dugal. Ma ko lii de mooy xanaa kenn duñu attaqué moom. Waaw, siin de xam naa moom jamono yi moom bu bëggoon def ay opération terrestre rek kenn xamul foofu ca Taïwan, xanaa dina ko ajandi ba ci kanam. Lii waa Taïwan di fësal daal moom ay corona yi moom saa yi nga xam daa gaaw a wàlle moom, yaakaar naa ci ñoom niñ koy waxee, ñoom ci ñoom niñ koy waxee rek laay wax. Ma ne xam naa ni kon gars yi moom fekkoon nañu dañoo bëgg a def opération foofu ca Taïwan, dinañ ko tegandi ci suuf ba ci kanam balaa corona bi ñëw ci ñoom dem ci Chine. Waaye gars yi ñoo bari pexe de, pexe yu ne daal nañ ko teg. Waaw, Mouhamadou Moustapha ngay siyaar baax. Man ko loolu Benyamin Netanyahu di def, maanaam moom daanaka loolu la war a def nag, maanaam Turquie wër am doole ci ñoom seen gëm-gëm, parce que ñoom États-Unis moo dox seen diggante ak Turquie rek, mais ñoom du woon États-Unis ni mel ak Turquie, Turquie bokk OTAN, ñoom dinañ tëb tëb rek attaqué Turquie. Waaw, parce que ñoom moom sans pëndal nag, xam nga gars yi dañuy foog ni ay pëndal la noonu rek, mais ñu ngi wax ci suuf. Mais jëmm yi yahud yi ci boppam ñoo bëgg réewu jullit bu am kattan, puissance armement. Maanaam gars yi dañuy teene ay Turquie ak Israël nii dañuy pëndal nii ci kaw, waaye ñu ngi déggoo nañ ci lépp. Déedéet, jëmmi yahud li nekk ci seen bopp yi, seen maayen yi, ñoom dañoo gëmut maanaam ab réewu jullit am kattan ba ëpp leen doole, ndax ñoom dañoo jàpp ne ab jullit bu amee kattan ba ëpp leen doole, ñoom dansé ci ñoom. Ñoom loolu moo nekk seen bopp yi. Moo tax instant bi Benyamin Netanyahu boo gisee muy xatraay, bëggu Turquie am yeen doole, bëggu nañoo di masaara ak moom, jëflante ak moom, mais bëgguñu mu am doole. Bu doon Turquie instant bi maanaam duñu ay jullit, ay yëfar lañ wala ay yoxoot lañ comme ñoom, maanaam bu boobaa ñoom dinañ bëgg Turquie am doole. Waaye li Turquie nekk ay pays musulman te xam nañ ne Erdogan du fa sax, te beneen nit njiit bay dikk xamuñu ban idéologie la yor, xamuñu ba xam idéologie iranien lañ yoram déet. Looloo tax muy def kin kàttanam ngir Turquie bañ a am yenn kàttan yu am doole, parce que nag am réew yëmul ci benn nit. Mais Erdogan mën nañ fa nekk yor benn idéologie boo xam ne maslaak waa Israël déggoog ñoom, mais beneen njiit mën na fa dikk dina jubóog États-Unis, mën naa bañ a am maslaa gi Erdogan di am ak waa Israël, mën na ko bañ a. Waaw, ab yoxoon moom bëggut ab jullit di am doole mukk di ko ëpp doole, ndax dansé la ci ñoom, ci seen bopp yi li ci ne, ñoom dansé la ci ñoom ab jullit ëpp leen doole. Looloo tax instant bi bëggut ngóor si am doole mukk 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 mukk. Cheikh Mouhamadou Moustapha ña ñu ngi ziar baax ñaar ma ne ko xam-xam dëgg nga wax te dëgg nga wax ba Sénégal gay barke Rasulullah ñun Afrique yi sax su wayee gi di ñu wayee, te pourtant yow loolu léegi li nga wax daa tënk lépp. Maanaam yow yaa ngi soxla ay garab, dem ci pharmacie, signe ya fa nekk taxulaa jóg, garab yàlla tax a jóg, jëndal ay garab nga dem si yoon. Beneen ba ca topp, nit ku liggéey ba am alalam, am entreprise am signe bi mu ciy def, charte réew ma nangul ko ko, te yow jiite woo réew ma benn, ñaareel ba moomoo entreprise ma, moom entreprise am di ko ci def, nga ne bu mu ko ci def, na ci def sa pas-pas, yow bàyyi pas-pasam, kenn xalaatu ko. Waaw, man mii di wax ak yow, bu ma amoon sama entreprise, bu ma koy tuddee, bu ma ko tuddee ba def affiche ba, dinaa jël si Ahmad Bamba bu mag ne ko dang ca kaw, parce que mooy sama sëriñ, moom laa gëm. Yaa ngi dégg? Léegi nag yow ki nga xamante ne dafa am pas-pasam, du gëm-gëmam, doonte yow bokku leen pas-pas, lenn dong moo mën a tax du ko fa def, sart réew ma bañ ko. Waaye bu lee sart réew ma nangul na ko te yow jiite woo réew ma benn, ñaareel ba moo moom entreprise am, jëndal ay garab te dem si yoon dong nag jàmm ni ñooy. Waaw, parce que ñun ñëpp ñu ngi gis loolu, ñu jéem ñoo lijjanti la fa ne. Waaw, ñu ngi gis siin yooyu, mais jéemuñu ko lijjanti, taxuñoo jóg. Ñun ay garab ñu tax jóg, garab la ñuy jënd. Waaw, te man sax wax dëgg yàlla am, waaw mama yàlla ak may sutura, man yooyu moom wax dëgg yàlla am, yàlla nañu suñu borom doole sutura. Ay garab yi moom waaw mënta ñàkk ci dund nag, waaye ñu ñaan yàlla suñu borom di lay wéral ba nga xamante ne daal yooyu moom daanaka doo ko jëfandikoo. Garab yi tubaab moom daanaka yàlla ak may sutura, man ni ma koy jëfandikoo bëriwul daal, man naa xam naa ne. Waaw, waaye daal xam naa ne loolu moom comme tax a jóg jënd garab, dama jënd nga dem si yoon, bàyyi si ñu jàmbur moom entreprise te sart réew mi bañu la ko mënoo ci dara, da nga sonn rek. Ñu ngi waaye ci boppam lañ def rek. Waaw, sëñ bi Diouf, man damay dugal vocal, duglu vocal benn par benn rek. Waaw, maa xamoon a tardé waxtaan. Mu ne ko loolu Cheikh Mouhamadou Moustapha wax daal mooy dëgg gi. Booy yi daal xamu man lan laa leen jàppee, maanaam booy yi dañoo xamut àdduna. Maanaam bi comme mas naa ko fee wax, da ngay gis benn booy rek boo xamante ni xamut dara, xam nga lan la xam, école ba wàcc, bu football jotee mu football, dàqante ji, Dépasse waru ko, dara waru ko. Ba añ jotee ñu ne kaay añ, di ko def noonu ba xëy am BFEM, di dem école ak ñëw, waaye génnul ci àdduna bi, xamul yëpp yëngu-yëngu àdduna bi, xamul dara. Lu ci jàpp na lu mu war a xam ci ab téléphone am la ko war a xamee, sëgg ci kecc kecc. Léegi bu ko defee ba am BFEM, di góorgóor, di góorgóor ba am bagam, dem université. Bu demee université génn, commencé def live. Teen ñoo moom nit ñi wala ñoo ëpp xam-xam ci nit ñi, te ñoom du dox sax defuñu ko. Lii xam-xamu àdduna la, jigéen sax fuñ koy xamee. Cheikh Moustapha moomu lim xam ci àdduna, nit jàng ne ba amee ay diplôme yoo xam ne bu Cheikh Moustapha taxaw naa ko léegi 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 léegi, moom la daan loolu du mu am mën a nekkee. Toog naa fii nit koo xam ne moom dañ ko doon naw, barke leeru alxuraan, xoolal, dañ ko doon naw ci am njàng ak yooyu. Xool ci benn mbirum àdduna ñuy wax ba mu ne ko nangam, moom da ko weddi complètement, moom refusé ko ñun loolu amut totalement. Léegi xoolal, ñu doxaat 3 fan, moo xaw ma 2 fan sax la, moom moo ma woo ca ga fa ma ko doon waxee, daani ma sa waay li nga waxoon dëgg la, man maa ko gëstu woon. Gaa te gaa yi kat dañ ba may wax samay wax, gaa yi dañ ma doon wax sa waay yow kii jàng ba dem université, ah ngay xëccoog moom xam-xam àdduna, booy xëccoog moom kay xëccoog moom mbirum daara rek, waaw, waaye mbirum xam-xam moom àdduna yi moom nangam nangam. Xoola gaa yooyu dama leen moo tax bu nit waxee ay wax, gis nga keroog ba ma leen waxee nangam ngeen loolu amul yéen ñëpp, te xam naa ne seen xam-xam fa yëgut, dama leen a baax. Am njàng comme xam-xam dañoo bokk, di nga booy yaradiku dong leen jàpp. Li Cheikh Moustapha moom wax mooy dëgg. Man gisuma benn jumaa ci réew mi boo xamante ne ñoom ñiy wax ni boo ne ci woon 1 milliard ngir Yàlla ak li laay war a sóor, nañ dem nga woon ma benn jumaa boo xamante ne formation yee ko tabax, duñ la ko génneel. Waaw, xam nga ni jumaa yi ci Tiwaawan ña ko fa def xam nañ leen, jumaa yi ci Tuubaa ña ko fa def xam nañ leen. Amul jenn jumaa jooy romb joo xamante ne doon ji diwa ko diw def ko fi. Waaw, juñ fi defar xam nañ ña ko defar, te ñu ko defar ay jullit ay xàqal lañ. Léegi yow ngay xool nit ñi, ah bëgg ci bëgg a wax te amoo xam-xam boo waxee, bëgg am ay vie di wax yoo xam ne ay fene ki sos kese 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 la. Booy yu ci bëree bëri bëri li ñuy wax dara lañ ci xamul, barke Rasulullah. Gars yi yooyu mais site internet yi moom état bi da cee waroon jug moom góorgóorlu. Ay laay fa yu kenn xamul ñàkk fayda yi, te waxoo benn xam-xam, waxoo dara. Yow li ngay wax yëpp ci ay deefa yaakaar naag def naa la nga koy wax. Buñ la yóbboon ci yoon sax ne la andi preuve, mënoo kaa andi.
Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International. Xam naa léegi maa ko commencé mokkal quoi. Waa groupe SM Info International, maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di ziar, maa ngi nuyu seen Yusuf, maa koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér yaram. Maa koy nuyu bu baax, maa ngi nuyu njabootam yëpp, maa ngi nuyu soxna si ak bébé bi yëpp, maa koy nuyu. Yeneen saa yi Yusuf sooy def journal, damay dégg ma bébé bi daal di yuuxu noonu quoi si wetam. Mais Yusuf, bébé bi ñu ngi koy nuyu bu baax. Temps yii moom bi ngay ngénte moom bi nga doon ngénte temps yële, fekk jamono boobu dugg ma woon si groupe bi quoi, dama amoon sa numéro bi, maa ko doon déglu kii si YouTube bi. Yenn saa yi damay déglu nga naa ni képp ko xamante ne da ngaa bëgg a ñëw si ngénte bi, mun na jokkoo ak yow, comme ça nga xamal ko fan la war a jaar ba mun a yëssi quoi. Waaye jamono boobu man nekkuma woon si groupe bi te amoon sa numéro bi, waaye jamono boobu maa ko doon déglu si YouTube bi toujours, maa doon déglu si YouTube bi ngay wax loolu quoi. Waaye gis nga nuyu ñu bébé bi, waaye ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Yaay bi tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Yaa jëf Yusuf, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Moom kay sëñ Cheikh, Yàlla na nga fi yàgg te wér, suñu borom may la xol bi sedd, yaram bi sedd ak mboolem jullit, barke Cheikh Khadim. Moom kay boo bëggee dégg dëgg, da nga am looy naqari, doo ci mën dara rek. Waaw, da nga am looy naqari lool te doo ci mën dara. Waaw, moom fi mu dafa war a toog ci daara ji di jàng, bu jàngee daara ji ba moo ko ju wëlbati ko jox sax waa àdduna. Waaw, pratique. Mais foo la ñuy toll musóoru américain, takkab seenu américain, sol tubéy américain, watu watu américain, di dox doxani américain, ba pare yow ni ci diine nga nekk, ba pare di xas waa diine ji. Te yow ku la gis moom yow ab tubaab dëgg lay gis. Dañuy font rek, Yàlla seetlu ko, dañuy font. Man de xalaat boobu am naa ko, xalaat boobu nga yoroon, Yàlla seetlu ko, gouvernement war na see jug, maanaam comme bu waxee nag ñu xëcc ko, fexe ba xam këram. Léegi ni ko rek benn jumaa rek, wax ñu ñaar, wax ñu ñett, benn jumaa bu franc-maçonnerie tabax la ñu bëgg nga wan ñu ko. Waaw, su boobaa maanaam suñu leen corrigé noonu rek, police ba rek moo na, police rek moo na ko def lii, police rek jàpp naa ne am na droit mën ko def. Waaw, ni ko yow da ngaa tuumal jullit ñi, te tuumal googu lañ bëgg nga war ñu ko. Da nga ne dafa am ay jumaa yi franc-maçonnerie. Xam nga léegi nit ki day wax ñàkk xam-xam gi rek. Xam nga man mun naa dégg sax am na jumaa yu am maanaam insigne Franc-maçonnerie man mun naa nangu loolu, waaye jumaa joo xam ne franc-maçonnerie ñoo ko tabax, ah xanaa loolu jumaa yi avant lii lay doon, avant Sénégal di moom boppam lay doon. Waaw, bu fekkee am na. Waaye bu fekkee jumaa yi fi mag yëpp ci taqale lañ ko tabaxee, taqale loolu moom Yàlla dimbal na Sénégal yi nekk ci ko ñi taqale, bu weesee ñuy taqale, ah ay borom alal, ay milliardaires sénégalais ngay dégg ñu jékki-jékki tabax jumaa, ñu mel ne sëñ Seex rahimahullah, moom sëñ Saliou, ah sëñ Abdou Karim Fall, ñu mel noonu ngay gis ñu tabax. Laa gis man ñu tabax jumaa ñoom kot. Waaw, te ñooñu ñëpp xam ne ay liggéeykat lañ, ay jaamkatu Yàlla lañ. Xale bu ndaw taxaw fii di sos kii, waaye kii Yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye te génne ko ci lu mu ne.
Moo ko booy bi kay la waa jamono war a doon dégg rek, dégg ba yóbbu ko ci yoon rek, porte plainte ni ko yow da ngaa tuumal lislaam, comme que yow da nga def am jumaa yu fi nekk te formation yi ñoo ko tabax, kaay wax ñu jan la nga indi firnde. Booy yi ci boppam ñoo yabaare ci boppam, man ñii ci boppam daal dugg ba tey nii instant bi damaa dégg ngeen koy nungu ma kaa dugg sax, man booy yi du ma leen may code, du ma leen dugg sax, yabaare ci boppam la def. Maanaam ak sànq comme par exemple loolu nga doon junj, maanaam wàllum li ñuy naan ay dañuy jox sëriñ si ak maanaam nga naan leen ku joxut sëriñ si jox ko foo ko war a jox. Am na lu gën a garaaw, sëñ Diouf, moo xam lu gën a garaaw. Comme par exemple damay gis ku naan sëriñ si dañ leen di tardeel, gën di liggéey seen xaalis di ko jox addiya ak kenn xamul, waaye ñoom ñiy wax loola ak yow mi koy def, xam nga ñoom seen dërëm demu ci yow la seen dërëm dem, ma ñu war cee maanu benn, ñoom di seen xaalis, yow yaa ko liggéey di ko joxe te neex na la nga ànd see sa sago di ko def, ñoom dañ cee war a maanu benn. Beneen bi ci gën a garaaw nag, ñoom ñi nga xam ne sëriñ loolu da lay tardeel, ñoom duñ ko def, ñoom ñu ko defut at mu jot yow nga def ko, te bu dimbal day amee yaa leen di dimbal. Man kay loolu ma jaaxle affaire bi, ñoom leen ni da lay tardeel. Comme par exemple da nga xool rek mu màggalu Tuubaa, yow comme par exemple at mi mu jot nga def ci dara lu mu bari, alal ju bari, ni taxaw fee naa la da ngeen yàq xaalis ak maanaam lii da leen di tardeel, te moom mi la koy wax moom mi ngi tardé, moom mi la koy wax yow yaa ko raw de, te chaque année nga génne loolu, moom génne ko te moom mënta buuse fi mu taxaw. Gaa yi ngay gis ci réseaux sociaux yi ñu lijjal nit ñi naan yaa sëriñ si nii dañ leen kii dañ leen di nax, koo ci dem néeg baayam kër baayam lay fanaan wala daa luye, yaa ngi dégg. Te yow mi muy wax loolu mi boo koy def sa biir kër nga koy defee, yow booy yow mi muy wax loolu naan la maanaam lii ngeen def da leen di tardel, jëmalu leen fenn nangam nangam, moom mi koy wax kër baayam lay fanaan soit daa luye, te pourtant yow mi mu koy wax nag sa biir kër nga koy defee, berne yi ngay def sa kër nga koy defee, te yaa ko jënd sa alal lay doon. Waaye ñoom fu ñu dem, ñoom ñi koy wax léegi ñoom fu ñu dem, fu mu leen yóbbu, ñoom ñi nga xam ne dañ defuñu ko, ñoom léegi ban njëriñ la am, fu ñu dem, yow yaa leen di raw de. Man kay ñii booy kere ñu wax ba pare tënkaat seen bopp ci yoo xamante ne yow lii mbir mi day tardé nit ku koy def doo avancé, yow defoo ko, yow mënoo avancé, ñi koy def ñoom ñi ngi avancé, seen biir kër lañ ko defee, te yow mi koy wax yaa ngi toog sa kër baay wala nga luye, ñii dañoo yebaate.
Man de Yàlla seede na ni ba may déglu vidéo bi ay seconde laa coupé déglu ko, laa déglu si coupé ko ba mu commencé wax rek moom ak kii rek laa coupé, Yàlla seede na. Après si laa toogaat tuuti def li ma doon def pare gis audio sëñ moom Mouhamadou Moustapha, loolu ma ci taxaw commentaire. Man moom booy moom mënu ma si ñoom dara. Waaw, yéen la ñuy wax, yéen la ñuy wax sëñ si dañ lay tardé, dañ lay lii ak dañ lay laaw ak lu ne ñu xëcc taaw yi saa waay teg sànni indi teg jëmmal problème bu mel ni ñay te du problème. Waaw, moom ku joxul Yàlla jox keneen rek, jox seytaan, te Yàlla ak seytaan kese fi nekk, Yàlla ak seytaan ak leen amul, te joxe it mënul ñàkk. Waaw, kooku moom na leer. Waaw, ah ñoom dañoo jàpp gaa yi lañ tardé, gaa yi dama xam ba berga lañ tardé. Waaw, bu fekkee fii ñi ñuy jox tardé wu ñu leen di jox tardé wu. Waaw, rang boo gis nag day am 1 2 3 ba fa neex soob suñu borom. Loolu moom Yàllaa ko dogal. Yow koy da nga koy waxee si cadre xañaan ak maanaam ñàkk gëm diine ak ñàkk xam diine boo maîtriser diine it. Waaw, yooyu yëpp da ci feeñ, ndax ku jàng taarix sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam, yaakaar naa Usmaan moom ay xisaam leer na. Waaw, te joxe ko ko mayoon. Waaw, kon nag boo gisee kenn joxe, yow mënoo joxe ndax xol bu dee wala xol bu boobu, nga bàyyi nit ki mu joxe rek. Waaw, yow ngay joxe, yow la la neex mooy sëriñu njabaraani caga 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 ju sew jeeg caga ju rëy ji. Waaw, comme yow loolu la sa xol may ak dugg ci boîte yi ak génn, yooyu la sa xol may nga joxe, yow joxe rek, nga xam ne yow da ngaa aw fa say xis bu seytaane, ñu ne aw xis bu laay rek, te ñoo fi jàkkaarloo ba faw. Waaw,